بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu ànd ak siyaara, nuyoo bu ànd ak balu àq ci bépp mbokkum jullit ak bépp mbokkum taalibe. Di jotal nag ay kàddu yoo xam ni yu gàtt rek lay doon, te jëm ci sunu kilifa yi nga xam ne noonu ñoom ñoo fi bokk nekk, ak bokki taalibe yi ak fu waay mën a bàyyi ko, xarit yeeg wala yi. Kàddu yooyu nag ñu ngi bàyyi ko ci Njaay Xasaayit, wax ni nañ ko ko jottali. Kàddu yi nag ñu ngi tàmbalee ci sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw bàyyi ko Daaru Muxti ci ndigalal Sëñ Mouhamadou Mahfous. Mu ngi jotal cantam ci ñoom, mu ngi jotal ngërëmam, mu ngi jotal ci yeesal ak taalibeem, te jotal ak feddileem, di dolli pas-pasam ci topp leen, di dëgëral yaakaaram ci xemmem leen ci fànn yépp bu mën a doon, bu adduna ji ak àllaaxira gën ñëw. Wax na itam péete gi ak tette gi ak bàyyee gi xel ak teg lépp teg ko ci yoon ak dalalum xel ak dëgëral yaakaaram, def nañ ko ba mat sëkk. Kon mu ngi sant Sëriñ Mouhamadul Mahfous ak njabootu Daaru Muxti gépp, te di ko teg ci loxol ñi nga xam ne da leen a yabal ñu ñëw teewe si bis. Loolu bokk na ci yi mu waxoon ne nañ ko jottali, muy cant gu bàyyi ko ci moom ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk Mbuur ak li ko wër, ñu teg ko ci loxol sëriñ bi. Mu wax it ñi nga xam ne Sëriñ Cheikh Sey da leen fee yónni. Njaay Xasida nee na mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen dalal ci yónnante kilifaam googu di suñu kilifa muy Sëriñ Cheikh Sey moom Cheikh Abdoul Ahad. Bokk yim fi yebal ñëpp ñu ngi ci biir jotaay bi. Kon nag ñu ngi sant sëriñ bi, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom fiq fan wi, te yokk wér gi, te yokk jàmm, yokk sutura si, yokk xéewal yi. Mu waxoon itam ni Sëriñ Hamza mu wax ne Sëriñ Hamza moom Sëriñ Sohaybu moo fi yebal Sëriñ Cheikh Sey doomam. Diggante Sëriñ Amsa ak digganteem ak Njaay Xasaayit, Sénégal yëpp xam nañ ko, àdduna yëpp xam nañ ko, taalibe yëpp it xam nañ ko. Ci jàppoo gi ak uuf gi ak tegtalukaay bi ak tege gi mu ko teg ci yoon ak gunge gi mu koy gunge yëpp, te jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek waral ko. Nee na taalibe yëpp xam nañ ni yoral na ko ak cant, waaye da koy tudd ci làmmiñam Te dëgg-dëgg gi ni mu toll ci xolam aw làmmiñam mënu ko tudd. Kon nag Sëriñ Amsatu moom Njaay xasida nee na digganteem ak moom jàpp gi Sëriñ Tuubaa rek a tax mënul ko dara, bu man-man di am moo ko yor, man-man di bàyyi ko moom ci jëm si ci moom. Waaye kon sañ na junj ak cantam ba ñu xam ne li mu ko defal lott na ci man koo fay, waaye yëg nañ ne defal na ko. Loolu nag nangoo woon naa ci sunu jàmbaari lislaam bi muy Serigne Saliou, mu wax ni nit su la defalee loo ko mën ta fay, wan ko ni yëgal naa la ko, bokk na ci xeeti delloo ko. Kon ginnaaw li ko Serigne Amsa defal lott na ci fay ko, waaye yëg na ne defal na ko ba di ko junj ci làmmiñ, tàmbalikaayu delloo ko la bokk ci diggante ak Serigne Amsa. Loolu sooy moom la Njaay xasida waxoon, ñu jot li ko bokki taalibe yi. Li ci des mooy dafa wax ni cant gi mu yor diggante ak bokki taalibe yi moom lott na ci wax ci dara. Xanaa li muy def daal mooy ñi fi ñëw ñëpp te Sëñ Tuubaa tax leen a jóg, Sëñ Tuubaa andi leen fi, Sëñ Tuubaa bàyyi leen fi, xanaa moom mi leen di gis te tëliwul dara, loolu la dalee la am xel. Te dafa mel ni ku doonoon soññee bii jotaay bokk ci, ndax jotaay bi ka ngay soññi mooy kuy dox ba yàgg mu jàpp nga jàpp ni sonn na, wala muy dox ba yàgg mu bëgg a yokkat, wala muy dox ba yàgg mu bëgg a dellu gannaaw. Kooku booy soññ kooku ngay soññ, waaye mboolem mi soññ amatu ci. Kenn ku ci nekk li la fi andi xam nga ko, te wóor na ne ki leen fi andi ngi jàkkaarloo yow. Kon dara duñ ko def lu weesu bàyyi leen ne ki leen tax a jóg tam di leen gis mu di ko gis muy Sëriñ Tuuba. Te lu waay gàtt gàtt xalaat xam ni mbooloo mi boo fi egsee gis nii ñuy doxe, gis melo yu ñu yor, gis xaside yi ñu àndal te duñ tàqali ko moom, lu waay gàtt gàtt xalaat xam ni bii jotaay Sëriñ Tuuba di ci. Loolu kenn werante wu. Sëriñ bi moo waxoon ni sama xaside yii duma tàggali koog ñoom, ñoom it duñ tàggali koog man. Ku ko yor ak noo mën a mel rek maa ci sa yow, sëñ bi ko waxoon. Kon bu Yàlla dogalee ci suba ba léegi ñu sax ci xaside yi, kenn werantewul ni sëñ bi ni mu bàyyee xel xaside yi, ku ci xëyoon balaa bëccëg sëñ bi ñëw, ku ci gontoon balaa jant su sëñ bi ñëw, ku ko saxoo ci bëccëg yi ba jant bi sona te fas ko yéenee fanaane, war ngaa xam ni yaa gisu sëñ bi, waaye sëñ bi ci suñu biir. Bi sëriñ bi jàngale li ñu tuddee tasawuf ca tasawudu sixaar ca mujj ga, an ta'budullaha ka annahu maha tarawnahu fattabi'u ma saraha in lam takunu qad ra'aytumuhu huwa yaraakum faraqibuhu. Mën naa daal di feeñ suñu jotaay. Jàpp naa ni taalib bu ne mën naa fëgg dënnam ni mi ngi jàkkaarloog Sëriñ Tuuba. Su fekkee mënoo fëgg sa dënn ni maa ngi jàkkaarloog Sëriñ Tuuba yi, mën ngaa am communauté bi Sëriñ Tuuba mi ngi lay gis. Kon soññee moom bokkul rek bañ ko faj ko war a defee bii jotaay bokk ci, ndax jotaay bu ku tàpp yor ak garab nekk ci xare te delluwul gannaaw, keneen ngay waxal waaye du bokk kay def loolu. Te ñii moom ku yabu bàyyi leen ak sëriñ bi. Maa ngi jàng ci loolu muy liggéeyu jumaay Tuubaa ji, jumaay Njaaréem bi. Nit ñi biñ nekkee ci dalaf dalaf di dalaf dalaf di dalaf dalaf, si way suuf yeeg si way xeer yi ak yu mel noonu, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou dugg si ci biir barab bi. Koo xamoon boo ko xoolee doo ko xaw a xam ndax takkaayu ciment ba. Mu jekk ba yàgg mu daal di taalaat wataam di dem, dem ba tollu ci buntu kër gi, buntu jumaa ji, taxawaat dellu gannaaw ba tolluwaat ak nit ñi, yónnee woo ma ma ñëw. Mu ne ma xam nga lu tax ma bëgg a dem? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ñii ñii ñu mel ak seen takkaay bi ak seen pas-pas bi jël na ma man Cheikh Mbacké mii kenn teg bët te jàkkaarloo ñoom mu di leen gis, ñu di ko gis, mu di leen gis, ku yebu bàyyi leen ak ñoom, kon maa ngi doxi sama yitte. Kon dafa mel ni ci fii ku fi dikk rek soxlawu nga la wax ñu fi fekk dara, bàyyi leen ak ki tax ñu toog, bàyyi leen ak ki tax ñu mel nii, bàyyi leen ak ki tax ñu jóg, te kooku umpalewul dara muy sëriñ bi. Kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ni Njaay xasida waxoon na ko ci jotaay bi. Waaye nee na woon itam bokki taalibe yi ñiy jàng xasaayit te ne ci dëkk bi ak li wër dëkk bi, Ndakaaru, Kees, Tuuba ak fu mën a doon, Jiwaalo, ci adduna bi yëpp, ay bokki taalibe bàyyi ko nañ fi Ñëw ci bis bi, jàppe ko seen bisu bopp, jàppe ko seen jëfi bopp. Kenn ku ci nekk ànd nga ak sa pas-pas, ànd nga ak sa yéene, ànd nga ak nag sa bëgg-bëgg di ko jëfandikoo ci bis bi te dara desu. Kon nag fu waay mën a bàyyi ko ak koo mën a doon, ñi ne ci dëkk bi ak ñi ne ci yeneen gox wër dëkk bi, ñi nga xam ne bàyyi ko nañ ci dëkk yi ma tudd ak dëkk yi ma tudd yëpp, Njaay Xasida ak i bokkam ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay ñaanal Yàlla. Sëñ Tuubaa mi tax lu mel nii nag te jeexalul dara, Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp, yéwénal mbir yi ci barkeeb Sëriñ Tuubaa. Waxoon na itam ni ñu ngi bëgg sàkku ci bokki taalibe yi ñaari waajuram yi nga xam ni ñooy ay ñaari waajuram, ñu bàyyi leen xel te ñaanal leen njëggalu suñu borom ak yërmandeem ak tawfeex ci barkeeb sëriñ bi. Nee na nag sàkku na ko ci mbooloo bi yëpp ñu bàyyi xel ñaari waajuram yooyu, ñaan na ko taalibe yi, ndax nee na sikkuwul ni ñi ñoom ci jamono ji ñu toll ak ñi ñu mele, sikkuwul ni lu ñu wax sëñ bi mu def ko. Kon nag ñu ngi koy sàkku ci ñoom. Loolu sëriñ moom la Njaay Xasida wax. Sëriñ bi itam bu mu gisee lu mu wax Yàlla mu def ko, ni mu bàyyee woon boppam ak Yàlla rek a tax ba lépp lu mu wax Yàlla mu def ko. Képp ku bàyyee sa bopp ak sëriñ bi, loo wax sëriñ bi mu def. Surtout la si saaxal ila wal ila yasa uma surtout wal bila durin wala, sëriñ bi ko waxal boppam. Jël naa sama coobare jaay ko, jëndee ko coobare Yàlla. Lu Yàlla def neex na, moo xam mu dëppoo bakkan, moo xam mu ñàkk dëppoo bakkan, ma gërëm loolu loola te muy dëgg ci man. Waaye bi ko Yàlla nangoo ba li ma fay, moom li ma fayee mooy may dama soob soob Yàlla. Moo waral itam ku mel noonu sa digg ak sëriñ bi, sëriñ bi jëfandikoo ak yow la Yàlla jëfandikoo moom, ndax kenn du ko gën a gore. Ba tax na kon nag bëgg nañu fàttaliku ñaari waajuram yi, fàttaliku itam suñu kilifa yi, rawatina itam nag muy Sëriñ Saliou, ñu beral ko loxo, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk leeram ci barkeb sëriñ bi, te leeram yooyu di wàccaat ci ñun, faj suñu aajoy àdduna ak yu àllaaxira. Ba wax na ni dëkk bi dëkkub Sëriñ Saliou la, liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu ne def na ko, jaamu Yàlla bu ne def na ko, ñaan bu ne def na ko. Ba tax na nee na jamono yi ci ginnaaw rek am na ñu mu sàkkoon ngir ñu def tànki biir dem ba ca rawlatu Sëriñ Saliou bi, ñoo jàng fa waa Kaana ak xam Jaalibatul Maraaxib ngir sant ko sëriñ bi, delloo njukkal sëriñ bi, xam ni lu am ci dëkk bi bu rawatina lu mel nii kenn werante wu ni ak ñaanam moo ko fi andi. Loola Njaay Xasida waxoon na ni defoon nañ ko, te du ñu deñ mukk di ko ñàkk a def ngir Sëriñ Saliou ni mu mel ci yoonu murit, mel ko ci taalibe yi, mel ko ci àdduna bi, waaye rawatina Mbuur. Loolu nag kon delloo njukkal la. Waxoon na itam nag ni ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay jëwriñ, bëggagul a tudd kenn, waaye seeni taxawaay ci biir dëkk bi, daayira yeeg ñi sosu ci kër gi ak ñu mën a doon rek, ñu ngi jotal mu mel ni Sëriñ Sawru Sylla ak mboolem ñi bokk liggéey bi ci biir Mbuur, Sëriñ Papa Thiam, ñi bokk liggéey bi ak ñi ci biir Mbuur rek, daayira yëpp taxaw nañ taxawaay boo xam ni mat na sëkk te delluwuñ ci gannaaw booba ak léegi. Xam na ni wax nañ ni lu fi waay gàtt gàtt xalaat xam ne lii bisub Sëriñ Tuubaa la. Ku fi dikki di nga xam ni nee na samam xel ak sama jëf, sama kartan, sama man-man munta ma ya daje bu toll nii, munta mooy mbooloo mu toll nii daje fi barab ngir ba mën a jëmmal lu mel nii. Kon Sëriñ Tuubaa kese la. Kon nee na loolu mi ngi koy leeral mbooloo mi, xam ni daa tolloo ba muy soog a sosu, sooboon na sëriñ bi mu jaarale ko ci moom, waaye mel na ni sëriñ bi jël na ko tasaare ko ci biir dongo yi, ba dongo bu ne jàpp nga ko sa bis, dongo bu nekk jël nga sa jëf ak sa yéene, sa pas-pas dugal ko ci. Waaye ne itam nee na ñu jottali woon ko ak cant boo xam ni mi ngi aju ci suñu jàmbaari lislaam, kenn nattablewu ko, di borom pàkk bi, di ko ñëpp xam ci diine lislaam, waaye rawatina yoonu murit, muy Sëriñ Amdi Xadi Fall ak mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Njaay Xasida nee na mi ngi leen di beral ak cant, ndax fii ci barabu Sëriñ Tuubaa yi la, waaye jëwriñ ji mooy sëñ Cheikh, sëñ Amdi Xadi Fall mooy jëwriñ ji, soob na Yàlla, muy jëwriñ ji ma sëkk jëwriñ, di jàmbaar joo xam ne kenn nattalewu ko, di jàmbaar ci yoonu murit kenn nattalewu ko, di royukaay ci fànn yëpp, bu dee diine lislaam, bu dee yoonu murit. Njaboot gi mu fi bàyyi itam ak jëwriñ yi, lu mel ni Sëriñ Amdi Géey ak maanaam ñi nga xam ne ñoom la bokkal daayira ak mbooleem daayira bi nga xam ne mooy waa kër Sëriñ Assis, ñoom ñëpp ànd nañu moom ci takku Ci jëmmal bés bi ak taxawal ko ak fexe ba lépp di dox ba fu ku fi dikk wala nga jaar fi seen ni nii mu mel rek ne la waa mel. Kon Serigne Amdi Gueye su fekkee mi ngi ci biir barab bi, kon Serigne Ndiaye Xasida ñu ngi jottali cantuk Serigne Amdi ci fànn yëpp ak ñi mu jaboote ak njaboot ak kilifa yi nga xam ne ñoo aju ci yoonu ci waa kër Cheikh Ibra. Ñu ngi leen di jottalu cant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sunu borom yokk seenu fan te wéral seeni cër ba li ñu yéene ci biir liggéey bi leen Sëñ Tuubaa di liggéey la ñu mën koo def nañ ko bëggee. Loolu Njaay Xasida waxoon na ni nañ ko jottali bokki taalibe yi. Yaakaar naa lu ci jubadi rek man la ngir li nu yittewoo gàttal wax ji ba taalibe yi delluwaat ci xasida yi, ndax amuñu sikki ni ñi koy wax ak ñoom kàllaama gi ngay wax ak ñoom du leen saf, ndax li ko tax li tax mooy xasida yi Sëñ Tuubaa yi ñu jàng. Sëriñ bi moo wax ni far yaa xayral mursal bi xattiyal muasal. Su fekkee da ngaa bëgg wax ju am xorom, sëñ bi nee na sama xasida yi xorom naa ko ba boo koy jàng dootoo soxla seen xorom. Su fekkee da ngaa soxla lu sof sof suukar it, sama xasida yi lem naa ko ba boo koy jàng dootoo soxla lu sof suukar. Moo tax koo xam gis nga ko mu ŋàbbu xasida, la muy wax te sëñ bi wax ko yittewootul xorom, la muy wax te sëñ bi wax ko soxlaatul lu saf suukar. Ba tax na kon wax ji mënees na ko gàttal yemale ko foofu, waaye li ñu jublu nag leeral ko bokk yi jógee ci yeneeni gox, ñu jóge Ndakaaru, ñu jóge Kees, ñu jóge Touba ak ñu jóge Jiwaalo ak lu mën a doon, di leeral Njaay Xasida ni taalibe yi mu bokkal bu gépp gërëm nañ ko, sant nañ ko, na nga koy ñaanal Yàlla ci melokaan wi nga xam ni soob na Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu def ko ci moom. Ab taalibe la, kenn werante wu ko, taalibe bu mat sëkk lam doon, jub gi kenn nattable wu ko, bëgg gi lu baax kenn ñàkk nattable wu ko, ba noppi teg ci di ko def. Sëriñ Saliou laa daan dégg mu ne bëgg lu baax rek doy nag baax, soo ca tegee def lu baax nag nee na loolu xar baax la. Kon Njaay Xasida bëgg na lu baax, yemu ca, man koy def. Ku bari teggin la, ku jaxasoo ñëpp la, ku tolloog ñëpp la, ku tolloog mag ñi, tolloog ñi mu tollool, tolloog gone yi. Loolu nag jikko ju rafet rek koy may nit. Boo ko gisee mu nekk ci ñoom gën a goneel, maase na ak ñoom. Boo gisee ñoom tollool, maase na ak ñoom. Boo gisee ñoo xam ne ñoo ko féete kawit, maase na ak ñoom. Duggante nag ñëpp ci yar, duggante nag ñëpp ci teggin, duggante nag ñëpp ci baax, duggante nag ñëpp ci woyof, duggante nag ñëpp ci ku ni mu def boppam la def taalibe yëpp. Loolu waa Mbuur yëpp seere nañ ko, gis nañ ko ci moom. Serigne Saliou laa déggoon nag mu wax ni ngërëmal Sëñ Tuubaa cib jaam cib taalibeem, soo ko bëggee xam seet ko ci lii moo gën a gaaw. Soo gisee mbooloo mu daje ci Sëñ Tuubaa tax, buñ ca soqee kenn wala ñaar, mbooloo ma ca gis ñëpp gërëm ko, loola mooy seere ni Sëñ Tuubaa da koo gërëm ba noppi. Ngërëmal taalibe yi ñi ngi tegee ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Kon loolu mën na noo jàpp ni def ko misaalukaay ci suñ digganteeg Njaay Xasida. Koo dajal rek yoroon na ko gërëm, kon ngërëmal sëñ bi jiitu moo tax taalibe yi mën a gërëm. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax ci di ko jot li bokk yi nga xam ni benn mën naa jóge fii dajeeg nit ca Touba, man ngaa umpale ni mel ci Mbuur, wala mu dajeeg nit ca Ndakaaru, mën ngaa umpale ni mel ci Mbuur, wala nga dajeeg nit Kees, mën ngaa umpale ni ne ci Mbuur. Waaye jikko ju rafet jum la wax, jum la man rek, fii la ko amee, fii la ko jëfandikoo. Kon ay banqaas ñoo ñëw fa, waaye gàtt bi fii ci Mbuur la. Gërëm nañ ko ci biir, gërëm nañ ko ci bitti, te di ko seereel Yàlla ak Serigne Touba. Li des itam mooy ñu góorgóorlu bu baax te xam ni diine lislaam sun boroom a ko fi wàcc, lenn melul ni moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci mujj, te ndaw yëm doon yabal yépp da leen labaloon ngir lislaam, gindi nit ñi, teg leen ci siraatul mustaqim, gëmloo leen Yàlla, wéetal Yàlla ñi nga xam ne benn góor la, te ñu jàmm sunu borom te topp ay ndigalam tey moytu ay tereem. Yonent bu fi Yàlla yabal bu mën a doon, loolu la la yónnee. Ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw nag, Yàlla dajale lu jëkk la ak lu mujj li ak li des ci àdduna lépp, teg ko ci loxol yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi diine lislaam ji. Waaye lu jëkk la ak lu mujj la, lu mu baax baax ñaar ñi mosu cee bokk. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee rek la am diine lislaam lu mu ëmb lu baax lu mu mën a doon. Bi Sëñ Tuubaa dikkagul woon am na benn banqaas bu rëy bu gën lépp te amagul woon. Kon diine lislaam a ngi soog a am Sëriñ Tuubaa.
Kon Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji nga xam ne bu ñu ñëwee, buñ doon togg, ci la lépp ñore, ci la lépp sottee, ci lañ koy mën a jariñoo. Yaar nag fekk nañ fi julli nañ, fekk nañ fi koor, fekk nañ fi aj Màkka, fekk nañ fi tudd Yàlla, fekk nañ fi li ñu tuddee xawaayidul islamiya. Waaye ñaari bànqaas yi amul ci diine l'islam, lu ko ci ëpp doole it amul, mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa ak di liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nu góorgóorlu bu baax nag. Ñaar yii diine amul lu ëmb, amul lu ko gën doon taalibe Sëñ Tuubaa, yaakaar ko sa dund gépp nga fas ko yéene liggéey Sëñ Tuubaa. Nu góorgóorlu ci bu baax. Maanaam Sëñ Tuubaa dañu damaa wax baat boo xam ni du caagee ni fàttaliku démb, waaye Sëñ Tuubaa daa wax ni ku fàttewul sa cosaan, waxtu wu nekk ngay xam li nga doon yow. Sëñ bi ko waxoon, ku fàttewul sa cosaan te di ko bàyyi xel, waxtu wu nekk nga xam la nga doon. Bu yàggul rek dem naa bustaan ànd ak sëriñ am liggéey, defe naa mi ngi fii, sëriñ am liggéey bay faal nekk bi ñu dalal muy nekkandiku sëriñ bi ak ci télévision bi, koy wax di wax te jëmee ko ci mbirum àdduna, ndax làmb ji rek a taxoon muy wax, jëmee ko ci mbirum àdduna, di wax di wax ba àggal, keneen ñëw toog ci fi mu toogoon di wax di wax ba àgg ci ni noonu sant nañu Yàlla bu baax. Ndax ku ne déggoon na ca cosaan bu yàgg ñu ne jigéen lu mu sàggan sàggan mën a jur ku yanu ay saaku wala nga doon mu doon mot. Damaa tëdd waaye damaa jóg toog, ma daal ni sëriñ am di kii wax ni kum doon, mu tudd ma turu mbër, xam naa fàtte naa mbër ma, waaye sëriñ am jigéen bi fi nekkee du ko fàtte. Bu fekkee loolu kon suñu cosaana moo tax ma di ko nettali, dugal ci kàddu bi Sëñ Tuubaa waxoon ni ku fàttewul sa cosaan, waxtu wu nekk ngay xam li nga doon. Kon bu ñu nee lu jigéen sàggan sàggan mën a jur am murit wala koy yanu saako, suñu jotaay yi ak yoonu murit fi mu toll, kon loolu dégg nañ ci suñu cosaan ni Sëñ Tuubaa amul morom, kenn rek la. Loolu mooy li wér. Dégg it nañu ci ni yoonu murit moo gën yoon yépp. Dégg nañ ci itam ni taalibe Sëñ Tuubaa gën taalibe yépp. Ndax biñ koy waxal léegi yàggul, fan yii rek la, maag sëñ am jigéen ñi, xaw ma ki doon wax ku mu doon, waaye ci télévision ba laaj ko sëñ am bi ne ko kii wax baat yi kan la, mu wax mu tudd ma ko, waaye jàpp naa ci mbër yi jàlloon ba jàll la, benn moo doon murit wala leneen, waaye li mu wax rek ni loola moo doon cosaan bu yàgg. Kon xam gi ñu koy xam di ko fàttali, ñu seet bañ koy wax fa yoonu murit nekkoon ak jamono jii ñu nekk ñu di ko nettaliwaat fi yoonu murit ne, dana la wan ni Sëñ Tuubaa amul morom, kenn rek la. Dana la wan ni yoonu murit a gën ci yoon yëpp. Dana la wan ni taalibe Sëñ Tuubaa amul fenn fu dul ci biir yoonu murit. Kon nu góorgóorlu bu baax te xam ni bu doon ak raw ba ñu jógagul lañ rawoon nit ñi, te am na lu si am na amuñu ne ni werante ne kenn dootul ndab, ndax Sëñ Tuubaa mujj jóg raw na ñëpp te kenn dootu ko dab. Taalibe yi ñoo mujj jóg raw nañu taalibe yëpp te kenn dootu leen dab. Kon nag nu góorgóorlu bu baax te bàyyi xel maanaam tolluwaay yi ak ki mu àndal ko mu doon.